Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi fii tey ci Ndindi, fekk si Serigne El Hadj Thiam, di koo xamee ne génie la, nekk fii ci Touba, di bokk ci way xarala yi, waaye mu def ay création yu baree baree bare. Li ñu indi fii nag tey mooy dafa indi def benn création bu bees boo xam ne ab benn télé bii ngeen di gis, télé la boo xam ne nii moo dafa am autonomie boppam, ci autonomie boppam lay doxee, waaye di doxee ci yeneen autonomie, doxal yeneen yoo xam ne nii lu mel ni ventilo ak ñaari làmp. Ci gàttal daal, télé bi ngay di gis nii, boo nekkee fu amul courant, di nga mën a dugg, di nga mën a taal télé bi, jëfandikoo ko, jàpp ci bépp chaîne boo xamee ne nii mu ngi am na ci àdduna bi. Bi ci des it, télé bi dana la may nga branché sa ventilo, mën na laa may it moom télé bi nga taal sa ñaari làmp, mën na laa may it moom télé bi nga di ci charger sa portable. Loolu nag dafa doon loo xamee ne ni daanaka moo tax tey ñu séq ay jéego ñëw fii fi El Hadj ngir mu wax ñu création bi lan moo tax mu def ko. Kon sëñ El Hadj, gis nañ ne explication bi li ma wax rek doyul, waaye nag lan moo waral nga defar création bi, ak tamit télévision bi dëgg-dëgg moom mooy lan mooy dooleem?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi ziar sëñ Cheikh. Comme ni nga ko waxee, télé bi dama xalaatoon naa ko si diiru 6 ans si ginnaaw pour façon système bi nga xam ne souvent damay gis si àll bi ñuy am ay jafe-jafe si wàllu mooy écran géant yu mag yoo xam ne dañ ko mën a utiliser. Soo xoolee nag, lu si ëppoon ñoom si ay télé yu ndaw yi rek la ñuy utiliser, wala soit ñu am solaire bu am doole ñoo xam ne dina mën a fonctionner seen accessoires yi. Si laa xalaatee ne télé yi mën nañoo fexe ba mu am outil boppam, mooy courant boppam. Xëy na sax li ma am si espace bi bëriwul, parce que soo xoolee ginnaaw télé bi, moteur bu tuuti moo si nekk, la ngay am si espace du bëri. Waaye télé bi xalaatoon naa si yu bëri yoo xam ne tamit, te même télé bi sax day am GPS, nga xam ne télé bi fu mu mën a nekk si àdduna bi di nga mën a xam bërëb sàngam la nekk. Fonction boobu aussi tamit mi ngi si télé bi. Télé bi aussi tamit dina la mën a may nga taal sa ventilateur, taal sa ñaari lampe, taal charger say téléphone yu bëri. Ça dépend si téléphone yi, téléphone boo mën na charger plus ay téléphone yu bëri bëri. Aussi tamit téléphone télé bi defoon naa si caméra, mais dama ko mujjoon dindi, nga xam ne caméra yoo xam ne kii toog di seetaan télé bi, yow foo mën a nekk di nga xam ne télé bi ñuy si seetaan ñan la. Télé bi aussi tamit ban lan lañ jàpp, soit ay musique la ñuy jàpp wala leneen, mën a contrôler say doom, mën a xam si lan la ñuy seetaan. Loolu aussi tamit am na si télé bi. Télé bi daal autonomie boppam la, comme ni nga ko gisee si image bi. Moom fu la neex mën ko yóbbu si àll bi, foo bëgg mën ko yóbbu, te day am ay fonctionner, di am autonomie boppam lu.
Nga xam ne tamit am na wifi ak lépp maanaam.
Waaw, si am na wifi ak lépp. Wifi foo mën a dugg si àdduna bi aussi tamit mën nga def en direct. Mu nekk télé boo xam ne tamit lu am solo la. Xëy na ñun jafe-jafe yi ñu am mooy ñun li donte suñ produire benn lan ma koy produire, nga xam ne dañu si mën a am plus de ay télé télé télé. Matériel boobu aussi tamit amuñu ko, waaye am nañ xalaat bi si li nga xam ne nit ki da koy soxla mu jafe ko, ñu fexe ba trouver solution def ko, nga xam ne au lieu ngay dem di wuti ji ay solaire rek ay yu ma kenn xamul, léegi télé bi si jëm boppam mooy produire boppam courant tamit di taalal say lampe. Noonu laa ko liggéeyee. Mooy image bi ni ngeen ko gisee nii. Télé bi amul antenne, amul dara, lépp mi ngi fonctionner si connexion. Connexion bi nag fu la neex mën nga dem di fa am connexion, te même sa portable sax télé bi moom moo lay jox connexion boppam. Waaw, te aussi tamit même loolu ma la ni di ko contrôler GPS en distance, di mën a xam télé bi fu mu nekk, fan la dugg, ka donte suñ ko jëloon tamit fu télé bi mën a nekk di nga ko mën a identifier. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ def si télé bi.
Nga xam ne daal mën nga wax ne mën naa xam ne télé bi dafa nekkaale modem booy mën a connecté ci sa portable.
Sa portable, ok, waaw. Te c'est que télé bi noonu laa si xalaatee. Am na si beneen bu ma bëgg a defaraat sax boo xam ne comme nii la mel, mais dama si yokkaat yeneen option yoo xam ne dafay wuuteeg comme bii. Li ñuy jaf li ñu xaw a moo ñu xaw a jaaxal lal, li ñu gën a jafeel mooy produit yi nga xam ne dañ koy def, ni ñu mën a fexeel suñ defaree produit, nan lañ mën a multiplier, nga xam ne day doon produit yu bëri bëri. Waaw, loolu aussi tamit mooy indil jafe-jafe. Waaye xalaat bi am nañ ko, xam-xam bi aussi tamit mi ngi fi, mais jafe-jafe yi ñu am mooy dañuy wax ne toujours sénégalais du créer, Waaye si dana créé, waaye su créé ba pare, lan moo koy dolli ba mu mën a tasaare loolu ba mu gën a mën a yaatu? Loolu mooy suñuy jafe-jafe, mooy waral li si bëri di nga indi xalaat teg, parce que bëri na si loo xam ne nit ku ñuul moo ko def, waaye dañ koy féetale tubaab, dañ ko féetaleen ab nasaraan. Xëy na xalaat bi si nit ñuul la, waaye si nasaraan bi lañ koy féetale. Loolu nag war nañ si jóg, parce que loolu li tax ñu mën see jóg mooy il faut que nit ki foog nga gëm sa bopp, parce que nit ki soo gëmul sa bopp, li nga am doo ko xam. Loolu nag moo waral yi si bëri bëri ñu koy bëgg, mais duñ ko mën a am. Aussi tamit suñu état yi aussi tamit, xëy na ñun position bi ñuy toll, xëy na peut-être ak ñoom fi ñuy xalaatee dafay am wuute tuuti. Mooy waral yu si bëri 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 dinañ ko xalaat, dinañ ko def. Waaye nag bu ñu jàpp ne xam-xam bi mi ngi si école, déedéet, nekkul si école. Xam-xam mi ngi fépp, parce que école moom li mu lay may mooy jàng, mooy nasaraan bi, mooy làkk ak mbind. Mi mel ne comme ñu ne xam-xam bi dafa nekk si ay pël, pour nga mën koo xam foog nga dem jàng ji làkku pël, jàng xam-xam pël ngir nga mën a génn. Loolu mooy jàngum nasaraan. Waaw, loolu moom, loolu nag suñ ko defee suñuy làkk yi ñun suñu jëm bopp, pour ñu avancer day yomb. Waaw, si côté état bi, soo gisee ñun en général si yenn œuvres yi nga xam ne dañ koy gëstu di ko defar, suñuy jafe-jafe mooy suñ defaree œuvre bi ba pare, lan moo koy protéger? Bu mooy bu si njëkk bi. Beneen bi mooy jafe-jafe yi ñu gën a am mooy soo defaree benn produit ba pare, lu koy mën a multiplier ba nga xam ne di nga si mën a am lu toll ak 1000 œuvres wala 2000. Loolu aussi tamit jafe-jafe la boo xam ne dañ ko am. Ah, te yooyu yëpp aussi tamit dafa bokk si li nga xam ne tamit moo ñu indi gàllankoor. Gàllankoor boobu nag mooy waral di nga gëstu, di nga xalaat, di nga def lépp, waaye nag di nga am yoo xam ne si bëri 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 doo ko mën a def. Moom moo ñu indil gàllankoor yi. Te loolu aussi tamit bokk na si li nga xam ne tamit suñu état yi, xëy na damaa jàpp ne xëy na dañoo deful lu jëm si côté technique. Waaw, loolu aussi tamit bokk na si li nga xam ne lu ma xaw a jaaxal la. Waaw, si côté technique bi ak si partie boobu daal, dafa mel ne état bi xaw ma dañ see duggul, xaw ma daal moom. Waaw, foofu. Waa kay, waa kay, waaw, loolu moom moo jaaxal, parce que loolu aussi tamit mooy doxal am réew, mooy doxal réew. Réew boo gis mu jàll ba si côté asiatique yi, foofu la ñuy rawee, parce que mbay dina soxla ñi nga xam ne ñoo jëm si wàllu technique, mooy ñun li ñuy def, ñun objet yi nga xam ne dañ koy soxla, yooyu si état bi da koy soxla. Ñi nga xam ne ñoo nekk si mbay mi aussi dañ koy soxla. Te yooyu xalaat yooyu yëpp dafa jëm si côté matière électronique. Te base boobu, tant que ñi ngi koy sàggane, xam-xam bi ñu soxla dëgg-dëgg du am. Aussi tamit ñu yamale ñëpp, bu ñu jàpp ne xëy na ku amul niveau sàngam wala ku amul secteur nangam, secteur boobu war a koo gës, war a see jàng. Parce que am si ñoo xam, man xam naa fii Touba ñu bëri ñoo xam ne jaaruñ si bàyyi école, mais li ñuy def, ñi def loo xam ne ab ingénieur boo xam ne dem na ba am doctorat, ñoom li ñuy def sax ingénieur boobu du ko def. Te ñun bëri na foo xam ne ñii fii am na de prêtu màggal, am na ñoo xam ne dañ fi doon ñëw fii, mais parfois dañuy gàkk seen liggéey, ñun ñooy ñëw di leen gàggante, te ñun jaaruñu foofu. Te yooyu aussi tamit il faut que ñu xalaat ne xam ne ki njëkk a xalaat, ki njëkk a créé ko, kan moo ko jàngal? Kenn jàngalu ko. Loo xam ne dafa ñëw si moom, mu xalaat ni li mën na nekk, mu ñëw but ay objet, jaxase, boole, defar ba créé. Kooku bi mu créé ba pare, kee ñëw dolliwaat. Comme man li ma def, man defaruma télé, waaye fexe naa ba dolli si loo xam ne loolu day doxal télé. Su ëllëgee keneen dolliwaat si loolu. Loolu mooy àdduna. Noonu la aussi tamit, noonu la ñuy yore état, parce que kii xam ne day ñëw yor, su jógee fi kay ñëw yokk. Àdduna noonu lay doxee, mais du jàpp ne secteur sàngam rek ñoom ñoo yore xam-xam boobu. Te loolu tant que ñu ngi koy dugal suñu état yi, pour ñu avancer du yomb. Te ndaw ñi nga xam ne ñoo war a am xam-xam, di gëstu, di mën a xalaat, di mën a defar, ndaw yooyu aussi tamit du lañ dul yaatal place boo xam ne dañ fa mën a xalaat. Loolu aussi moo ñu indil jafe-jafe. Xëy na suñ duggee ba si biir dinaa la leeralaat yu bëri yoo xam ne def nañ ko.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xam ngeen ne comme ni ñu ko waxee tey ji, télévision boo xam ne day am autonomie boppam, maanaam télé boo xam ne du am courant, ci courant boppam lay amee, waaye courant boobu da nga ci mën a brancher sa ventilo, branche ci sa ñaari lampe, branche ci sa charge ci sa téléphone. Mooy lii nga xam ne ni moom la ñu def découvrir tey jii fii ci kër El Hadj Thiam, mi nga xam ne mooy ingénieur wala génie ci wàllu électronique, di ko xam ne li mu wax nii lu am solo la, ndax bu nit ñëpp tëddee Di nelaw, moom ci lay jóg di xalaat ay création. Kon nag kooku état da koo war a wëlbatiku, bàyyi ko xel, ndax du nelaw guddi te bëccëg gi mu xëy dem wuti ji lu mu dundalee njabootam. Kon ku ko amoon, képp koo xamoon ne waroon nga ko gàttandu, muy surtout état, ay doomam, ndax ñu bëri ñu ngi ci dëkk bi ñuy def yu mel noonu, waaye moom da cee rawati, ndax toujours mu wane ay création yu bees yoo xam ne nii xam nañ ne jamono foofu la jëm, muy kar jamono balaa ñoo agsi ci loolu. Kon nag laaj na ñu taxawu ko ci lu mel nii. Incha Allah danañ ñëw ci yeneen création yi. Li mooy premier numéro bi, leen jox dig daje beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.